Maam Anta Njaay Mbakke.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki taalib yi nuy seetaan. Xam ngeen ne saa yu nu baaxoo jotaaya ak moom ci waxtu wi nu jotaayoo rek, xam ngeen ne benn bis rek la ñuy waaj, muy bisub jàmbaar ju tedd ja, rakki Sëriñ Bamba Xaadim Rasul ja, muy bisub Sëriñ Afiya Mbakke Ahmadul Maxtaar al imam. Ren nag mu war a doon dimanche le 13 juillet 2025 fii ci kër boppam gii nga xam ni moo nekk ci njaareem, te Sëriñ Touba dëloon ko fi def ko al imam muy jiite ci jumaay boppam ji.
Waaye nag ñi ngi yëkkati ay kaddu ci turu sëti maam Sëñ Afiya Mbàkke imaamul mutaqin, waaye di ko yëkkati tamit ci turu mboolem sët yi ak sëtaat yi ak mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci kër Sëñ Afe ak mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci sëriñ bi. Lii nga xam ne moom la ñu dëgmal muy màggaluk Sëñ Afiya gi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku, muy bisum ndigal, ndigal li nga xam ne moom la ko Sëriñ Tuubaa jaxoon. Ndigal loolu la sët yi di ànd ak suñ kilifa gu tedd gii di Sëriñ Saalihu Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Bis boobu la ñuy woote, di woo mboolem ñi nga xam ne ñooy buntu kër maam Sëñ Afiya yi, nga xam ne la ko tàmbalee ci kër sëñ Modou Farimata ba ci kër sëñ Moustapha moom Sëñ Afiya, di woo mboolem ñi nga xam ne ñooy sëti Sëñ Afiya yi ak sëtaat yi, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi.
Di ci woo ki jiite gouvernement bi muy monsieur Ousmane Sonko mi nga xamante ni mooy premier ministre. Waaye tamit di ci woo ministre de l'intérieur bi nga xamante ni lépp luy wàllu culte, muy lu soxal diine ak yu ni mel, moom lañ ko dénk. Di ci woo le directeur Njim Dramé mi yor des affaires religieuses, ñu ngi koy woo ci bis bi. Waaye tamit di woo autorité yi nga xamante ne ni ñoom lañ bokkal département de Diourbel bi ñu nekk, ñu commencé ko ci le gouverneur de la région di monsieur Cheikh Ibrahima Fall, ñu ngi ko ci woo di ci xaar taxawaayam bu baax a baax. Waaye tamit di ci woo le préfet monsieur Abdou Khadir Diop, di ci woo ba léegi monsieur le maire Malick Fall, di ci woo autorité yi nga xamante ne ci gouvernement bi lañ bokk, peut être dëkk ci région bi wala dëkk ci département bi, ñu jiital ci le ministre de l'urbanisme et des collectivités territoriales di monsieur Moussa Balla Fofana, ñoo ngi ko si woo di sàkku teewaayam bu baax a baax. Di ci woo tamit le délégué général monsieur Matar Sène, di ci sàkku teewaayam bu baax, ak l'honorable député Aliou Sène. Di ci woo ba léegi Tor Moustapha Guèye, ñu ngi ko ci woo di ci sàkku teewaayam. Di ci woo le ministre Dame Diop, yàgg naa taxaw ci bis bi, ñu ngi ko ci woo di ci sàkku teewaayam bu baax a baax. Di ci woo monsieur Pape Modou Fall, di ci woo monsieur Sayer Diop ak docteur Alioune Camara ak képp koo xamante ni autorité nga dëkk ci dëkk bi, njabootuk Serigne Afia Mbacke ci njiitul Serigne Saliou mi nga xamante ne moo fi seen Afia ci kaw suuf, ñu ngi lay woo ci bis bi di ci sàkku sa teewaay ak sa taxawaay bu baax a baax.
Noo ngi yëkkati kàddu ci turu suñu maam Serigne Saliou Mbacke mu toogee jataayub Serigne Afia Ahmadul Muxtaar. Sëriñ bi mi ngi nuyu ñëpp, di tàmbalee ci mbokkum boppam Serigne Mountakha Mbacke mi nga xam ne moo toogee jataayu Xaadimu Rasuul. Mu jógee ci loolu tam mi ngi koy ñaanal mbooleem njiit yi ak nun njaboot yi nga xam ne ñoo topp ci seen ginnaaw. Sëriñ bi nag li muy yëgle rek mooy bisam bi nga xam ne seen bis la yéen, moom mu wuutu leen ci nekkal leen. Loolu nag nee na bu ci yëkkatee kàddu bàyyiwu ci kenn, bàyyiwu ci fenn, bàyyiwu ci ñenn. Waaye ñu limat ñu néew, ñu yóbbaale ñi ci des ñëpp xam ne ñi ngi ci biir woote bi. Li ko dale ci kër Maam Mor Jaara ba ci kër Sëriñ Masamba ak njabootu Maharam Mbàkke gépp. Waaye nee na mu ci woowaat njabootu boppam nag di waa Daaru Salaam, di teg woote bi ci loxob sëriñ Abo moom Sëriñ Mahamadul Maamun, mu yëgal ko mbooleem waa Daaru Salaam. Waaye nee na itam di fàttali mbokki boppam yi nga xam ne moo leen nekkal ci bis bi ñu nekkal ko ci. Sëriñ bi nee na lii ñu néew la ñu mu génne ci ñu bari ñoo xam ne limu nañ ba mënee su leen lim, waaye suñ ko déggee rek ñu nangul ko ngant, xam ne ñépp la fas yéene woo di leen yëgal li nga xam ne jàmm rek la, yiw rek la, ndigalul Sëriñ Tuubaa la. Waaye nee na du fàtte itam ñi nga xam ne ñoom la bokkal pàkk bu tedd bii mu nekk muy waa Njaareem, tàmbalee ci mbokkum boppam di Cheikh Mahamadul Fadal moom Sëriñ Basiiru ak mbokk yi fi nekk yépp. Waaye mi ngi ko yëgal tam suñu mbokk yi fi nekk muy waa kër Maam Cerno Kanji, waaye mi ngi ko yëgal tam waa kër Alaaji Mbàkke Tànjang ak fu nit nekk ci dëkk bi wala ci réew mi.
Waaye nee na mi ngi koy yëgal ñi nga xam ne itam liggéey bi ci seen loxo la nekk, lu fi jag ñooma, muy waa daara yi kaamil ak mboolem daara yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, fàttewu ci kenn. Incha Allah bu ñu àggee ca bis ba, docteur Khadim Silla moo fi war a waxtaane Serigne Afia solos imaama bi nga xam ne moom la ko magam ju tedd ji di sëriñam dénkoon di Seexul Xadim.
Jërëjëf mbokk yi, woote baa ngoog. Sëriñ Saliou moom sëñ Afiya Mbakke nee na woon na ñëpp, bàyyiwut kenn. Ñu fàttali leen bis bi dimanche lay doon le 13 juillet fii ci Njaaréem, ci kër Sëriñ Afiya Mbakke Ahmadul Maxtaar. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, noo ngi ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha yàgg fi lool tànd ak wér, waaye ñaanal sunu kilifa ak bopp gi itam mu yàgg noo jiite ci liggéeyub Sëriñ Touba bi. Jërë ngeen jëf.